Ki ci mujj nag kookoo ci gën a tee doy waar, ndax kii moom day def bàkkaar ba noppi yëgul ne bàkkaar la, ndax lan? Dara nekku ci lay wax, dañoo aay, dañ ko aayal. Yooyu bari nag, déglul. Wa rajulun, am na waay joo xam ne suñ ne waay nag moo yóbbaale ndaw si rek, ak ndaw soo xam ne, waay joo xam ne, ndaw soo xam ne zuyyina lahu suu amalihi, dañ koo taaralal jëfam ju bon, fa ra'aahu xasanan, mu gis jëf jëne jëf ju baax la. Fa inna hadihi allati yahliku fiha amatu man yahliku min hadihi al umma. Ñu bari nag ñu al ko ci xeet bi, bii moo leen alak, bàkkaar bi mooy di tooñ te yëgoo ne yaa ngi tooñ, nga sax di tooñ, def bàkkaar, bàkkaar bi ñu taaralal la ko. Benn ci liñ koy taaralee mooy bu aayoon ñoom diw duñ ko def. Xam nga di ngay dégg ko ko wax, bu aayoon ñoom diw wala diw du ko def. Yàlla moo yónni diw pour ne la lu mu def baax na. Exemple, da nga gis koo xam ne ni doomu sëriñ la, maamam mi ngi sant Mbàkke wala si wala Ñas wala Taal wala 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 ci sant yi ñuy wormal, muy xeesal ak di meesu. Nga gis taalibe bu mel ne Kiné Caam di gis doomu wala sëtu kooku sant Mbàkke, sëtu kooku nitu Yàlla boobu sant Mbàkke wala si wala sant yu tedd yi ñuy wormaal ci dëkk bi, ma ngay meesoo ko gerefaasu, mu ne bu bonoon sëtu diw du ko def. Xam nga seytaane mi ngi koy rafetalal jëf ji ci ne ko ah non, mais su bonoon diw du ko def. Gis nga bon diw mu nga nele sëtu diw la te ma ngay meesu. Sëtu Sëriñ Tuubaa buy meesu mi ngi am bàkkaar, maamam garanti wul meesam yi. Sëtu Seydil Hadj Malick buy meesu wala muy xeesal mi ngi am bàkkaar, maamam garanti wu ko ci meesoom ak xeesalam. Benn maam munu la nekk ci kaw luwaa Yàlla yi. Luwaa Yàlla yi moo nekk ci kaw ñëpp. Doomu yenent la Yàlla duma, yenent Yàlla Nuux doomam Yàlla duma na ko, waxuma ak sëtu waliyu. Gannaaw Yàlla doomu yenent la bàyyiwul, waxuma ak sëtu waliyu. Doomu yenent la Yàlla bàyyiwul, ma ne pour duma ko ba mu wàccee yoon, waxuma ak sëtu waliyu. Li Abdullah ibn Mas'ud ne ñu bari ci xeet bi ñu ngi alkoo ci lu bon li ñuy def, seytaane da leen koy rafetalalee yu mel noonu, da leen koy rafetalalee yu mel noonu. Sëtu maam yi tedd yi ma tudd, kenn ngay dem ca boîte de nuit ba fekk ko fa muy pàkkar ñi wéykat ba di ko wéy, mu way. Taalibe bu sàggan bu ko gisee ne bu bonoon sëñ bi du ko def, sëñ bay def lu bon kay, bon na di, sëñ bi mooy def lu bon. Ok, waaye du ko sëñ bi def na ko rek baax na. Dama ne Yàlla li mu xaraamal amul sëriñ, amul taalibe, amul mag, amul ndaw, amul góor, amul jigéen, amul ku falu ak ka ko fal. Lu xaraam lu xaraam la, point, jeex na. Yow kay yaay def sa lu bon, rëccu ko, tuub, jéggalu Yàlla ba ko. Waaye ñu bari li tax duñu dëppu mooy dañoo ànd ak ku leen di taaralalal lu bon li muy def, léeg-léeg sax mu utal ko lay, nga dal sa dalalee sam xel lay yooyu mu koy utal, fekk lu bon la. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Nekk ci lu bon ba noppi taaral ko, rafetal ko, jekkal ko. Su aayoon diw du ko def, diw a ngi nii di ko def, diw waaw ho ñu bàyyi diw jéeg ràkkal ji waay nekk ci Yàlla moo gën a sakkan. Dañ bàyyi diw jéeg ràkkal ji te nekk ci Yàlla moo gën a sakkan. Lu xaraam xaraam na ak ku ko man di def dafa xaraam, xaraam, xaraam. Du diwa koy def rek baax na. Yi xaraam xaraam na ba noppi, amatul luñ ciy changé. Benn yenent du ñëwaat naan lii xaraamoon na démb tey dagan na. Non, du ko jenn waay ju mel ni Maxtaar Saar mooy toog yor làmmiñam wu rëy naan la dara nekku ci te fekk daraa ngi ci, nga naan gannaaw Maxtaar Saar nee na dara nekku ci, dara nekku ci. Non, lu dara nekk bu ne dara nekku ci nekk na ca. Maxtaar Saar la Yàlla di artu ca suuratu Naxli naan wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadiba. Bu leen toog rek waxtaan wi neex, jigéen ñi wër leen, tànt bi xumb, jigéen ñay saraxe seen bopp neen yaag seen yaramu neen ya, mooy seen col yu bon ya rek laa jublu ci yaramu neen ya, nga naan leen waaw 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 dara nekku ca, gaa yee ko soxoral rek, yéen jigéenu àjjana yi ngeen.
Gaa yi bëgg a mettil diina ji, suñ borom ne Maxtaar Saar ragalal Yàlla, wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kadib, bul wax lu dul dëgg, naan hada xalaalun, li daa dagan te mu xaraam, wa hada xaraamun, li daa xaraam te mu dagan, li taftaru ala llahi kasiba. An léegi Yàlla ngeen bëgg a fental ay fen. Inna alladina yaftaruuna ala llahi alkadiba laa yuflixuun, ñi fental Yàlla fen duñu texe. Mataaun qalilun wa lahum adabun alim, gànjar gu néew ci àdduna, mbugal mu métti ëllëg yomal xiyaam, dara jaru ko fi. Mataaun qalil. Ñu bari ndeysaan utum àdduna moo leen dugal ci yenn yi. Àdduna joo xam ne mataaun qalil, lu tuuti lañ lay jox ci gànjaru àdduna. Benn nga lekk ko mu jeex, wala nga dem ba ko fi ñeneen lekk ko mu jeex. Léegi nga nar a dund dund gu éternel yomal xiyaam. Dund gu éternel moo fa am. Àjjana ku fa dugg day continuer di dund, du faatu. Safara ku fa dugg day continuer di dund, du faatu. Waaw, naka nga mën a jëlee dund gu éternel googu noonu le di ko jëndeeg dund googu nga xam ne day jeex? Ku am xel du ko def. La tastari dunya bi uxra ya fata, man baa nuuran bi duja fa sa yandamu, la maam Seexul Xadim wax ci mbindam. Yeewoo di weesuwul yor sa kilo leer dem di ko jëndee kilo lëndëm. Nee na ku ko def danga ko réccu. Te mooy jël àdduna bi ñàkk solo bii, nga jël àllaaxira bu am solo bee di ko jëndee àdduna bu ñàkk solo bi. Ku ko def di nga ko réccu.